Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Def naa waaj yi ñu ci bëri xam nañ ko léegi. Mi ngi tudd El Cheikh. El Cheikh mii nag mi ngi dëkk fële ca Ndar. Ndar la dëkk. Léegi nag dafa tàmbalee am ay taalibe, waaye dafa am ay mbir yoo xamante daf cee xoromu ci mbiram mi. Xam ngeen ne moom mi tiijaan la, tiijaan la boo xamante ni ci biir tarixa tiijaan day am ay mbir yoo xam ne da ko fay woote, di wane ne Cheikh Ahmad Tidiane moom li mu yor nii moom moo ko jox ak yu ci aju, di wane ne moom Mahdi la ak woote yu baree bare bare daf koy woote woo, di wane ne moom day dem ba barzax di wax ak néew yi, wala fi mu toog di wax ak néew yi, ak tamit di def ay intervention barzax yu demee noonu. Gis nga léegi nag li ci xoromu mooy moom li muy wax nii tiijaan yi dañ koy weddi, di ko dal comme ku mel ni Makhtar Sarr, ay ñoom Xalifa Mbuub. Tiijaan yëpp daanaka gëmuñu ko moom mii. Te moom yoon bii mu jaar nii, yoon wii la Cheikh Ahmad Tidiane jaar ba am mbooloo, nit ñi gëm ko. Ndax moom mii day wax naan lépp lu mu am Cheikh a ko jox. Cheikh tamit day wax naan lépp lu mu am yonent bi moom moo ko jox. Waa léegi naka ngay mën a gëmee kee weddi kii? Lan mooy différence bi? Ñoom ñaar ñëpp kenn waxu ci la am, kenn waxu ci la am. Kii sax seytaane mën na ko jox, parce que Cheikh moom it loolu seytaane moom moo ko jox. Waaw, waaye du yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa leer naññ. Léegi nañ ko teg suñu paree ñu xool danger bi nga xamante moom moo nekk ci fent tarixa, fent aw yoon. Di nga xam fa muy tàmbalee de, waaye bul xam fa muy teeree. Buñ lay wax kuréel yi nga xamante ni ñoom ñoo génn ci tarixa bu nekk, da ngay yéemu ci Yàlla ak ku nekk ak say pas-pas. Nañ ko déglu, buñ ko dégloo ba pare ñu ñëw indi ci ay jàngat.
Mu ne ah, nun de lu rëy la ci ñun. Ma ne ah, nun de moom du dara ci ñun. Waaw, fa ma toog laa toog, te am na ñu ne kër gi gisuguma jigéen ju fi daj lool, te tey dafa nekk ci tolof tolof bu metti. Waaw, pour wax la ni fii réew mi ñëpp xam nañ li xew. Waaw, ku ko wax ak ku ko wax. Waaw, mu ni ma tolof tolof bu metti la nekk. Ma ni ko tolof tolof bi lan la? Mu ni ma bàyyam borom alal bu dul jeex la, denc xaalis bu dul jeex ci benn banque, génn àdduna nag waxul kenn code bi nga xam ni moom moo doon kiiwu compte bancaire. Ñu dem jël dossier dem banque, banque ni seen yoon nekku ci, ndax li waxoon dafa leer, moom dong ko mën a récupérer wala ko mu jox code, maanaam dañu bëgg tëdd ci xaalis bi. Mu ni te ñoom nee nañu xamuñu code, mësu leen wax code, te itam banque bi wan ne leen signature am yépp dëgg la. Waaw, banque bi nee na moo signé woon ni moom su jël siwul xaalisam, ku dul ku mu jox code sàngam moo koy jël si, su dul loolu nan ko fa nii la. Xam naa mooy borom alal yi nga xam ne seen alal bëgguñu kenn laal ko. Waaw, mu ni ndax borom njaboot bu yaatu la. Mu ni ma teg soxna si toog mooy taaw, te ci loolu la ñu yaakaar pour relever seen famille. Waaw, te def na lu nekk. Mu ni ma ci xadara bi ñëw na nag wax ma ko. Ma ni ko man de wax dëgg Yàlla tële naa ko, waaye xam naa koo xam ne de moom barzaq ak fii comme ndox ci moom, te loolu du dara ci moom, te mën na ko. Ma ni ko fun ko denc? Mu ni ma ñoo ngi ko denc ca armeelu Pikine ca Dakar. Mu ni ma léegi kon dañuy jàpp suba pour dem Dakar. Ma ni ko duma dem Dakar parce que mën naa toog fii di wax ak moom. Ma ni ko loolu du problème.
Mbokk yi, dégg ngeen.
Ma ni ko loolu bu ma ci ndamu sax war ngeen ma reetaan, ndax du dara ci salaatul fatiha. Waaw.
Gis ngeen ko mbokk yi, lépp ci salaatul fatiha.
Ma ne ah, nun de moom du dara ci. Waaw, fa ma toog laa toog, te am na ñu ni ko nekk barzaq kat du wax waxu àdduna. Fa ma toog laa toog demandé ka nga xam ni moom la concerné ak ay këyitam, nu wax ma ni ma fa mu nekk mayuñu ko droit mu wax, ndax ci ay problème la ne. Ma bàyyi ko fa jaar ci ay supérieur am, ñoo dem jëlil ma renseignement bi indil ma. Waaw.
Alamul malakoot ñëpp am nañu ay supérieur. Jibril daf ci gën a siiw rek. Waaw, Jibril daf ci gën a siiw, mais ñoom ñëpp am nañu ay supérieur. Waaw, ñu dem jëlil ma renseignement yi, indil ma. Ma ni ko nee na nangam ak nangam ak nangam ak nangam, nee na moom la ci bindoon. Soo demee dinañ la wax li mooy code. Góor gi ni ma naka récupérer, jël 1 million jox la. Ma ni ko dërëm duma ko laal, dara laa ko soxla.
Mbokk yi, yéen a ngi dégg de.
Balaa muy àggale laa jël samay dàll ni ko daal sëñ bi ñu ñaanalante rek, ma dellu incha Allah, ndax dama xaw a yàqal.
Fen moom dafa mel ni dafa dagan ci tasawuf. Fen.
Kilifa googu loolu la ma jàppee abadan.
Fen dafa mel ni dafa dagan ci tasawuf.
Waaw.
Ku ci tenirul compte nag.
Dégg ngeen ko.
Bi di bëgg rey nit ñi sama cosaan nangam.
Fi mu jaar nii, fii la Almaxtum nii jaaroon. Mi ngi nii, moom it li muy wax nii la même chose Ahmad Almaxtum da koy wax.
Dañu ko seetaan. Na ngeen dem ñu former leen, ñu former leen biir diggante ruux ak fitra, ndax ñii kat formé nañ leen diggante ilm ak mantiq ba kenn mënatu cee toog te takkuloo lu ne, kenn mënatu cee toog te amuloo rajo, kenn mënatu cee toog te amuloo télévision, kenn mënatu cee toog te dugguloo ci avion bu confortable dem tukki. Te ñi ñi ko def dañ leen a formé fii ma bayna al ilmi wal mantiq. Kon nag ñi ci desit nañu dem ñu formé leen fii ma bayna ruuxi wal fitra. Bu ko defee nag frontière yëpp dañ. Loolu rek moom moo fi nekk, waaye caaxaan caaxaan yëpp yi kenn waxu ko.
Te secret salatul fatiha la. Waaw, pour wax la ni communication diggante xayb ak shahada du dara. Ku ko xamul moo ko xamul. Waaw, ku ko xamul moo ko xamul. Mais Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif tariqam lu nekk mën na ko. Waaw, mais nitu Yàlla yi ñoom barzak tënku leen. Yàlla may na leen liberté ñuy dox nam leen neex. Waaw, Yàlla may na leen liberté ñuy dox nam leen neex, heure bu leen neex dellu ca seeni xabru.
Waaye nag koy gis ku la formé ci bayna ruuxi wal fitra, boobu la jafe-jafe bi nekk, boobu la jafe-jafe bi nekk. Waaye ñu ngi fi nag, ñu ngi fi, waaye du ñu sëriñ nag. Looloo tax ñu jafe gis, du ñu sëriñ kii.
Ndax nit ñi nag ñoom dañ dul xam, dañuy gis nit ñi rek. Waaw, dañuy gis nit ñi rek ndeysaan. Waaw, dañuy gis nit ñi wax wax wallaay ndeysaan, wax wax, waaw, yu kenn xam. Yirim dama koy nettali rek jamono yee naan ma benn maire maa ngi jënd ci moom rek, mu naan ma xam nga sëriñ bi nekk fee dañ koy raa. Waaw, dañ koy raa nit ñaa fa neen. Yirim nee na ma ni ko lu koy raa mu ne mu ñaan leen, mu ñaan leen. Mi ngi expliqué Yirim fii kat ci ko fi bokk. Ma ni ko ku may raa, man dama sax nekk fii di toog ba nit ñi di ma raa, xaw ma jot boobu. Man ñi ma dëkkal ñëpp xam nañ ni bu dul bu dee gàmmu lañ may gis ma solo nii, bu dul lool sama blouson laay sol toog fii ñu di ma gis, romb leen fii ñu di ma gis. Waaw, taluma ko sax. Waaw, kooku ñu dëkk fii yëpp xam nañ ko. Waaw, moo tax it ay nit ñi dañ fi am na ku fi ñëw rek yàggul, mi ngi ma fekk maa ngi toog ci trottoir bi nii, ñoom Ousmane sécurité bi ngi nii toog dañoo de, mu ñëw nuyu ma, ma nuyu ko, mu nuyu Ousmane, ñëw ni ko dama bëggoon gis sëriñ bi, sang bi laa bëggoon. Ousmane ni ko sang bi génn fa tëj, xam naa ba fan yi te ñoo dend kat, ñoo dend man ak moom. Pour wax la ni pour ñoom ku sol grand mbubb bu kenn xamul na mu toll toog fii la di la sa mu ni tàngaay bi dama ko tal, li nga xam ne boo solee yére sax da ngay ñax, ma ne ko kooku tallu mu. Waaw, pour wax la rek kenn ku nekk ak xaqiqaam. Waaw, mag ñi ñoo ko wax te nee na ñun nit mënoo ko atti mukk ci xaqiqaam, waaye ñun li nu gëm mooy li Cheikh El Hadji Umarul Fouti waxoon, nee na kii yéeg dafay bëgg wàcc. Moom loolu la waxoon bu ñu koy wax ni ko na leen ko tënkal ci wolof comme ñoom dégguñu pulaar, mu di leen kii yéeg ci kaw, ñu ni waaw, mu ni dafay bëgg wàcc. Mu ni nag ki nga xam ne moom léegi yéegagul ci kaw, moom dafay bëgg yéeg. Waaw, moom noonu la leen ko tënkal.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo. Dafa am lu gàtt rek luñ ci bëgg a commentaire. Lu gàtt liñ ci bëgg a commentaire moom mooy que ne nettaleem gii ak nettali maxtuum, nettali keneen ku mu mënti doon ci suufiyanke yi, lépp ci mbiru barzax dara du ci dëgg. Barzax jullit lim ci war a gëm mooy li Yàlla wax. Benn aaya dong lañ ciy wax. Yàlla nee na xatta ida jaa ahadakumul mawt qaala rabbi irji'uuni La'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Qaala kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasuun. Nee na su fekkee ne dee dafa dikkal kenn ci yéen, koo xamante ni misaal da doon réccu ndax fa mu jëm xam na lam fa nar a fekk ci safaan. Yàlla lu muy wax, nee na kooku day wax naan: rabbirji'uuni, yow sama borom, delloo si ma, delloo ma àdduna, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, ngiree ma yokk samay jëf ju baax wala ma jëf-jëf ju baax ca la ma weesu. Yàlla lu mu koy wax? Kallaa, déedéet. Wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasuun. Sa ginnaaw de barzaq moo fa nekk. Ginnaaw bi nga jógee àdduna moom barzaq moo fa nekk ba pare dootoo dellu si ila yawmi yubaasuun, lu dul bés bi ñuy dekki lañ leen di taxawal di leen laajte. Waaw, kon nettali yii sufiyanke di nettali naan damaa demoon barzaq démb, damaa demoon aras laa fanaani, yooyu yëpp ay wax yu dul dëgg la, ay wax yu dul dëgg la. Ba pare nag lii lépp nag ñi ngi ko def ci turu ay naan sekk rek ay yu demee noonu, nga xamante ni Cheikh Ahmad Tidiane moo fi créé yi yëpp. Dégluwaatal.
Yàlla am na benn suuf bu ñu tuddee ardu samsamatu. Suuf la soo xam ne ma ngi ca kawi kawi aras. Suuf soosa ba ko Yàlla bindee ak moo jiitu lim ba muy njëkk bind Aadama lu mat 100 000 at. Suuf soosa am na ay mbindeef yu fa nekk feesal ko, amee melow doom Aadama, waaye ci ay rawxaan lañ. Ñooña nag dañ leen a bind, dara du seen liggéey ñoom ñooñu lu jàng salaatul fatiha rek mooy seen liggéey.
Yéen a ngi dégg salaatu
Moo tax yow boo jàngee salaatul fatiha yi dana am lu yëkkat salaatul fatiha yi mu naaw ca yaatuwaayu suusa ak guddu ñaayam ba ba mu toll lu toll noonu lay naaw ba pare, lu toll noona ak la fa nekk lépp di jàng salaatul fatiha ñu boole ko ful ko lu toll noona. Yow mi ko jàng wenn yoon xam nga loola. Te yow saa yoo jàngee salaatul fatiha rek mooy saxal mbindeef ya nekk foofa. Foofa boo jàng salaatul fatiha day saxal foofa ay mbindeef. Su ko defee nag ca suuf soosa la ñuy sax. Moo tax kon bari na ku nekk fii di wirdo am njaboot, fekk mi ngi am na geneen njaboot ca foofa ardu samsama, te salaatul fatiha koo may te fekk xamu ko.
Dégg ngeen wax yi.
Moo tax kon salaatul fatihi maanaam ngëneelam lu rëy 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 la, lu rëy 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 la moom salaatul fatihi. Te boo jàng salaatul fatiha ñoom ñoo ngi tamit lañ jàng salaatul fatiha lépp ca mbindeef yooya ak xadara booba ngi nekkee dañ koy ful jox la ko yow. Te foofa yaatuwaayam ba Cheikh nee na buñ jëloon aras ak kursiyoog mulkoog malakoot ak jabaroot ak lépp taxañ ko sànni ko foofa, day mel ni benn jaaro boo sànni ci àllab kerte ndeng bi, te lépp Yàlla nga ko fekk feesal ay mbindeef yu fa nekk yoo xam ne dara du seen liggéey jàng salaatu fatiha.
Gis ngeen ko, lii lépp Cheikh a ko wax.
Kon nga xam ne kon
Moo lay wan ne dara du ci dëgg. Tarixa bi ci caaxaan lañ ko fondé.
Jàng salaatul fatiha mu fekk si la, kenn xamul yool ba nam toll. Mu bokk ci ngëneelal salaatul fatiha yi moom salaatul fatiha boo ko jàngee ba noppi moom day continuer jàng boppam.
Xoolal loolu.
Bu ko defee nag buy continuer jàng boppam.
Laa ilaaha illallah.
Xaraf yi nekk ci salaatul fatiha yépp dañuy jur te dana jur lu mat 100 xaraf, 100 xaraf ak juróom-ñett moo nekk salaatul fatiha.
Ñoo mën a fen.
Yow nag bu fekkee da nga koo jàng moom day continuer jàng boppam, xaraf wu nekk dafay jur ay malaaka.
Subhanallah, araf bu jur malaaka.
Su ko defee mu mujj Yàlla bind ci jàng gi nga jàng salaatul fatiha 100 000, 100 malaaka ak juróom-ñett.
Yooyu yëpp malaaka yi.
Ndax 100 xaraf ak juróom-ñett la.
Subhanallah.
Te malaaka mu nekk tamit di sikkar salaatul fatiha, yool booba yëpp ñu jël ko ful ko jox la ko yow mi jàng salaatul fatiha. Te am na ci malaaka yow malaaka moo xam ne 100 000 làmmeñ la am, ñii million, ñii milliard, ñii 70 000.
Allahu akbar.
Kon loolu li ngay xam ci yool kenn xamu ni mu toll.
Léegi nag ngeen wax Xaari Ñas dafa jàng.
Tegu tamit salaatul fatiha yi boo ko jàngee wenn yoon 600 lay tolloo, 600 000 ci mboolem salawaatu gaa yi ñuy def ci salaatul fatiha, noonu la leen ëppee ci ful.
Dégg ngeen ko.
Ci malaaka yeeg.
Salaatu bi fi yonent bi indi sax Nee na salaatu faatiha moo ko gën.
Ñaari wala ba tamit day ful, day nekk ñaareelu yoonu 600 junne. Saa yoo ko jàngee rek dafay fulaatu tollaat noona. Demeet noonu lay demee, noonu lay demee ba mu jeex. Kon salaatul fatiha daal ngëneelam Yàlla mi ñu ko jox dong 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 moo xam ngëneel yi nekk salaatul fatiha.
Yàlla dafay wax lu am solo. Yàlla nee na wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba. Mu ne ki dàqa tooñ mooy ki nga xamante ni day sosal Yàlla ay fen. Te lii Hady Niass wax fii yëpp ak El Cheikh mais yëpp ak ñoom ñëpp ay fen la. Te Yàlla nee na ana kan moo dàqa tooñ ki nga xamante daf koy sosal. Gis nga ginnaaw bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, bokk na ci bàkkaar yi gën a bon, gën a mag, mooy di waxal Yàlla lu dul dëgg. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Gis nga nag tarixa bi ci lii lañ ko fondé, nga xamante ni ay wax yoo xam ne dara du ci dëgg. Su ko defee loolu moom moo leen may mbooloo de, loolu moom moo leen may mbooloo, wax yu dul dëgg yii nii Cheikh Ahmed Tidiane indi fi, ñoom ñu koy donante di ko waxante di ko wax. Tey Hady bu waxee, keneen El Cheikh wax, seen sëriñ si ñoom ñëpp, ay ñoom Moustapha Sy, ay ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, Yàlla musal ñu tarixa Tijaan, day tàqale jullit ñi. Waaw, ba pare ñoom dañoo gëm ne képp ku nekkul Tijaan boo dee moom doo texe de, loolu lañ gëm. Beneen gëm-gëm tam boo xamante ne bokk na ci ñoom mooy que ne dañoo gëm ne ku jàpp wird bi boo ko bàyyee da ngay alku, da ngay alku, da ngay torox. Yàlla nañu Yàlla musal ci tarixa Tijaan ak bépp tarixa. Dem leen topp alxuraan ak sunu, lii dafa leer. Seen waxi caaxaan yi bu ñu jógee ngeen di commentaire ay saaga ak yu demee noonu, saaga leen, loolu ngeen am. Ni ko Oustaz Omar Sall di waxee rek, xul muutu bi ghaydikum. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Ñi ngeen di tuddee boroom xam-xam, ay ñoom Hady Niass, ay ñoom Cheikh Tidiane Sy, ay ñoom Moustapha Sy, ah, ana ñoom Modou Kama, ana ñoom Khalifa Mbuub, xanaa déglu wuñu woon audio yi ak vidéo yi nii? Ba léeg-léeg ñu naan dañuy jéem a dinga docteur Ahmad Lo. Docteur Ahmad Lo ndax musiba yu mel ni daf koo mës a wax caaxaan yi? Cheikh Ibrahima Khalil Lo ndax dafa mës a wax yii nii caaxaan yi nga xamante ne di sosal Yàlla lu dul dëgg, tuumal malaaka yi, naan salaatu faatixa day jur malaaka ak day def nii, day def nii, te fekk yooyu yëpp dara du ci dëgg. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.